Bara Dolly, Bara Dolly vrai comédien la sum.
Mais
Bara Dolly am na ay taalibe.
Mais ana taalibe Bara Dolly yi?
Naby Vision.
Nekk si nees bi di përier ne kii ndekete.
War nañoo War nañoo sant Ousmane Sonko.
Suñu Sénégal gi ndekete. War nañoo sant Ousmane Sonko. Ay comédien ay comédien rek ko jiite woon.
Xam nga la ñu war a ko sant. Te heureusement ba ñun sénégalais yi suñu ci internet bi olof la ñuy wax di commenter olof. Mais Bara Dolly yi mu doon def nii ci nees, maa ngi nii ci nees bi. Yow imagine suñu dëkkandoo yi, suñu dëkkandoo yi.
Mais dañoo réew.
Bu ñu gisoon ni tey, bu ñu gisoon ni tey. kii ab député la woon.
Mais ndekete Bara Dolly comédien la.
Bu ñu gisoon tey kii ab député la, moom la nees jaaxal ba mu tëdd si nees bi nii di vidéo. Suñu yeneen dëkkandoo yi boobaa lu ñuy wax?
Mais moom moo jaaxal, mais ana taalibe Bara Dolly yi? Mais Bara naan sama gars yi bàyyi non kii, mais kii. bu ko fekkoon foofu ba ñamal ko ñaari mbéj.
War nañoo sant War nañoo sant Ousmane Sonko mi ñu raxasal ñooñu ñëpp.
Alxuraan karim, Sénégal ndekete noonu toog ba si yàgg rek mu yàqu.
Ay comédien dëgg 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 dëgg.
Mais Sénégal noonu toog ba si yàgg rek ndekete Sénégal yàqu na bu yàgg.
Ab député, ab député.
Xoolal comédien yi nekk ci non mais
Ab député. Ab député nees war na laa jaaxal.
Yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm waay. Sénégal jàmm rek dafa xaj waay. Waaye Sénégal yéen baa ngeen ci jàmm.
Lii de mooy la Serigne Cheikh Thioro Mbacké doon wax bi ñuy waajal élection yi, mu ni bu élection yi jàllee am na ci politiciens yoo xam ne danañ dem retraite, waaye classe Cheikh Bara Dolly gii moo taxoon ñuy wax. Wër na Serigne Touba.
Abdou borom livre yi, na nga bind livre nees bala ngaa ñëw de. Xam naa nees moom mënoo ko wax sax. Yow loo nooy wax sax nes nes ngay war a mën a wax. Na nga bind livre nees. Xanaa xamoo lii yëpp ci complexe yi africain yi amoon ci tubaab yi la dem ci ay nees di photo. Est-ce que xam ngeen ni nees nekkut lu baax, nekkut lu tubaab yi taamu, natt bu leen Yàlla teg la. Mais da ngay gis dof bu jóge Sénégal dem Amérique wala Europe def ko lix di photo ci nees yi, di tibb di téye ci loxo bi. Mais nag c'est normal, comme ñun dañu doon bëgg glace duñ ko mën a naan. Boo demee foo xam ne nga gis glace gi ci suuf si, mën nga jàpp ne lix la, mais lee musiba la.
Naby Vision.
Mais ndeysaan ku xamul xamul rek. Si Abdou moom moo saa bàjj na ko yar bon ci diggante sobleeg ki maseeg aji nu mu toog jënd diwlin yooyu ci la nekkoon, moom jàngaluñ ko, c'est normal quoi.
Yow yaa ngi bëgg a ñàkk fayda de, sëñ Bara, lii lan la nii? Am na moom jigéen ñi ak jigéen ñi. Bàyyi leen ci jàmm, bàyyi leen ci lii. Kilifa nga nag, kilifa da ngay xam sa bopp. Lii mooy lan? Nga góor waay, da ngay am fulla waay. Li fi ñàkk fayda yi mooy lan? En tant que da ngay am fulla ak fayda, ñàkk nga fulla trop. Yam Mbàkke Mbàkke wala yaa gën a.
Ndeysaan, mbedd kër Cheikh Abdou ngi nii, tali bu gàtt bi mu def ci biir ci koñ baa ngi nii ak Sëriñ Saliou Mbacké. Mbedd kër gaa ngi nii, fii nga daan jaar gis 4x4 yi taxaw. Ah waaye yow kër gi ñaari kër yëpp 4x4 yi di fi taxaw. Cheikh Abdou nga dem Amérique bàyyi ñu nii ci naaju tàng bi nga ne ci nees bi. Ay waay, eh Cheikh Abdou, dama lay namm nag, dama lay namm. Waaw, journaliste Sénégal yi dina namm sa livre bi nag, sa livre bi mu fi bàyyi dem. Cheikh Abdou nag lii dañ koy lijjanti de. Xoolal ndeysaan benn këram bàyyi nii picc naawul. Oh là là.
Ndakaaru Njaay, Ndakaaru mbaa jàmm fa xew? Ñun de jàmm moo fi xew. Eh waay, Jakarta maa ni ñun de jàmm moo xew ku lor. Eh jàmm waay, jàmm. Oh Bara Dolly waay.
Naby Vision.
Sëñ Bara Dolly, mbaa Amérique jàmm fa xew? Ana nees bi? E ñun de fii xàll moo fi xew. Eh waay, eh waay, nga ne dem si dem mu ngi si dem mu ngi côté bi soriwu fi dara. Fekkee góor ñu ko am na gu nekk fële. Ñun de fii si dem moo fi xew. Si dem, si dem, si dem moo fi xew. Toola toola bësi la bësi. Oustaz, Oustaz, ñun de fii si dem moo fi xew. Si dem lu ma ci mën bu ngeen lekkul si dem lu ma ci mën. Fii am na si dem de, côté bi am na si dem, xoolal fee am na si dem, fële côté bële am na si dem.
Yaa dem ba nekk kilifa ñàkk fayda. Seetal li yow mi toog naan galaas gi ndax yaa ngeen ci jàmm dem simeeku. Xam ngeen lu ma defaree ci wax ji?
Xam nga waa ji lu ma reeloo ci moom. Yaa ngi gis glace ngi nii, seen nga. Xam nga gisagoo fi yoo xam ne dañuy jóor glace gi xoos ko ba mu nekk ay montagne. Ñun fii dañuy xoos ba mu nekk ay montagne. Jàppa.
Naby Vision.
Yow nga toog naan ndax yaa ngeen ci jàmm, seddaay bi tëdd ci neige bi noonu. Gis nga fi nga tëdd noonu, dafa am feebar boo xam ne bañ a sol lu diis di génn moo koy joxe. Ñun ñi yàgg ci dëkk yu sedd yi xam nañ ci dara. Moo la nii la tudd xawma nan, su la jàppee da ngay mel ni liir bu muuti. Gis nga bu la feebar boobu jàppee sa yaram neen goo nga tëdd di dof dof ci galaas. Xam nga dof nag moom boo ko yóbbee ci lu musuta gis, nit ñi jàmm duñ ko am. Walaay bu la feebar bi duggee nga xam ne di nga tal njaaloo mati dox wala sa dof doflu gi ci lay yem. May ñëw rek di ci pëtëxluwaale di profité sama doom ji. Sama doom ji dafa ubbi école italien boo xamee ne par internet la. Dala koy da nga mën nga jàng ci moom, di nga jàng italien, di nga jàng langue bi à distance. Contact beeg numéro yeeg yi, téléphone beeg yëpp a nga fa. Ku ko soxla da nga ko koy contacter rek. Macha allah, dégg na italien, macha allah. Italie la juddoo, fa la màggee, toxu France, dégg français, macha allah. Ni mu déggee italien noonu la déggee français. Ku cours yi intéressé rek, macha allah, nga jublu ci, ñu won la ci ay xéwal. Numéro téléphone yaa ngeeg yëpp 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 yëpp, macha allah. Di leen bëggee, di leen ziyaar yéen patriote yi, naan leen ñun dof bi ñu am muy naan ndax lii def ma defi ree ba tey. Dama xam ne ñun ñi nga xam ne moos dañuy xoos parfois neige bu mu mel ne ay montagne, moom mu toog di dof dof lu ci kaw nit ñi.
Naby Vision.
J'ai pitié nag, j'ai pitié en tant que mag, en tant que mag nga tëdd ci galaas gi noonu, moytul feebar bi de. Moo leen ni la tudd xaw ma. Yéen ñi dëkk si wéet yéen dimbale leen ma, ngeen bindal ma ko ci message yi, ngeen bindal ma ko ci kii bi, mu xam ni feebar bi tudd. Bis bu la jàppee, am na ñoo xam ne dañuy tëdd un mois, seen yax yëppay màcc, dañuy mel ni ku muuti, doo tàlli. Damay ragal nag mu dal la ndax wéeroo. Yow boo dëkkoon fii kon nooy def? Boo fi dëkkoon nooy def? Yii yëpp moom la de. Boo fi dëkkoon yow nag ngay def fii? Boo fi dëkkoon ci biir te boo xoolee nii dañ koy xos ndax fii nit ñi dañ fi ne. Li ngay dofe dof bu mag bi nga doon ijo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah Libaas Faye, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. Damaa jot benn séquence bu ndaw ci TikTok bi à travers TikTok. Sama doon seetaan télé, surtout TFM moo doon seetaan télé ba fii laa seetaan, mais séquence bi maa ngi ko jot ci TikTok bi, muy question boo xam ne Pape Ngagne moo ko doon posé Cheikh, comment dirais-je, tur bi laay fàtte, Cheikh Thioro. En tout cas xëy man xëy na dinaa la comprendre, mais am na ñu koy gis duñ la comprendre. Dafay xaw a parce que ni ngay posé question yi, Pape Ngagne, parfois dafay mel ni ñi lay déglu léegi-léeg am na si ñoo xam ne duñ mën a comprendre ni ngay posé question.
Naby Vision.
Dañu yaakaar ne ci sa dëgg nga nekk, maanaam li ngay wax yow loo gëm la yow, or que yow da ngay laaj. Dafa am nag noo koy war a pesé woo pour man, te yaa ma ko gën a xam parce que loolu nga jàng liggéey ci ba toll ci âge bi nga toll tey. Xëy na nag du doon luñ lay fàttali, du doon itam loo xam ne dañ la koy wax, mais pour ñun xalaat la boo xam ne war nañ la ko envoyé pour beneen yoon, parce que am na ñoo xamante ne bu fekkee ne nag laa wax, parce que man jot naa ci information que ne yow ci lu nëbbu laa wax nag, parce que am na koo xam ne maak moom ñoo nekk, ku la xam la, xam na la bu baax, parce que say élément la nekkal. Donc ci lim ma wax nee na yow fee nga nekkoon, fee nga gënoon a féete, maanaam bu dee ci kaw nii moom kenn mënul xam foo féete, waaye ci suuf moom xam nañ fi nga féete. En tout cas pour beneen yoon.
Naby Vision.
Ni ngay posé wu ku la dégg da c'est parce que dafa mel ni da nga bëgg a wax ne Ousmane Sonko moom amul droit, wala boog le président de la République amul droit, aucun droit benn yoon pour laaj xalaat le premier ministre. Maanaam lépp lu président di def amul benn droit pour laaj xalaat ak premier ministre. Dafa am loo xam ne du loo xam ne maanaam loi la, mais c'est naturel. Li président di def daf ci am yoo xamante ni même bu ko loi waxee, lan moo tax président de la république fal ay ministre ñu leen di wax ministre conseiller, maanaam ñoo xam ne Bu président de la République di def benn affaire, bëgg a jël décision pour def benn affaire, daf leen di laaj seen xalaat, ñoom ñu xalaatal ko. Ci biir xalaatu président de la République aussi, ñu ne ko nii de boo ko doxalee moo gën a rafet. Su ko defee ñu bàyyi président mu jël décision, mu xool ban moo ci gën.
Naby Vision.
Mu jël décision su boobaa. Maanaam ça veut dire que kon président même bu falee ay ministre conseiller, ay ministre conseiller yooyu noonu sax nga xam ne premier ministre moo leen supérieur, président amul droit laaj premier ministre xalaatam ci li muy def. Ku la dégg, maanaam bu fekkee comprendre la sa rôle yow, bu la comprendre day yaakaar ne maanaam président de la République c'est réel, président de la République dafa jàdd yoon, premier ministre dafa jàdd yoon. Maanaam ça veut dire que président warul woon laaj premier ministre, premier ministre aussi warul woon accepter président di ko laaj xalaat ba mu koy jox xalaatam. Pape Ngagne, defaraatal sa liggéey bi, mu duut ñun ñoo la ko jàngal, duut ñun ñoo la koy wax, mais xoolaatal bu baax ni ngay liggéey, parce que lii wax dëgg Yàlla dafay jaxase xelu Sénégal yu bare bare ñi nga xam ne comprendre rôle journaliste.
Naby Vision.
Parce que question bu nekk dafa am nañ koy posé. Am na koo xam ne am na question yoo xam ne am na noo koy posé, bu nit amoon avis tontu la sax dootul la tontu, te yow loolu yaa ma ko gën a xam fuuf, comme ni ma ko waxee sànq. Loolu nga jàng di ci liggéey ba yegg si fii nga liggéey, yor ci sa njaboot, yor ci sa kër. Kon duut loo xam ne man maa la koy wax. Pape Ngagne, bàyyi sa xel bu baax ci ni ngay liggéey. Parfois ni ngay posé question baaxul dara, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci plateau yi, dañ lay bañ a ñàkk a tontu. Su ko defee mu am lu xaw a am lu muy niru énervé ak yooyu nag, ñu naan diw dafa énervé, dafa nag. Mais effectivement am na ñoo xamante ni yaa ngi leen di posé question, te ñoom seen bopp jëm, ñoom seen jëm bopp xam nañ ne ni nga posé question bi baaxul, mais mënuñ la ñàkk a tontu parce que c'est public, bëgguñu see feeñ aussi, mais xam nañ ne ni nga posé question yi du baax, baaxul. Lii nag dara waralu ko lu dul dafa am loo jàppal ñi fi nekk moo tax, parce que naturellement àndoo ak ñoom. Ñun xam nañ lu bari, pas li ci kaw nii nga xam ne voilà, boo ñëwee ci télé bi sa rôle, sa liggéey ngay def, mais naturellement àndoo ak ñoom, ñun xam nañ. Waaw, pour nga bàyyi ci xel.
Naby Vision.
Waaw, Cheikh Thioro nag xëy na moom nitu daara la, doomu daara moom yooyu dérange, mais daal nga bàyyi sa xel. Wasalaam.